أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ci turu buur bi Yàlla mi rahmaani te di rahiimil waahibil mannaani. Ci turu buur bi Yàlla mi rahmaani te di rahiimil waahibil mannaani. Laa jóg di muslu ci pexey seytaani akub kuréelam noon bu mag bay daani. May xaaru man ak saa njaboot bil baari ci bépp lor fi layli wan nahaari. Nu bokk làq weeru ñaan ci Yàlla akub yonentam ndax nu raw te jàll. Nu mucc ak juliri min seytaani ak lépp luy pexey bakkan mi waane. Seytaane noon bu mag la waaye daal bakkan moo raw te yeesi mbir tay pexeem sakkan. Mooy jaaru xaay bu mooy lu gët seytaani, mooy lu Yàlla buur bi mooy xirtaane. Mooy def ci nit ak rëy te Yàlla moo ko moom. Ka gën a tooñ mooy ka xëccoog mbir ya boroom. Moo xeeblu jaam moroomu jaamam bas bakkan, moom moo halak ñi hal ku nos leen ci bakkan. Yéen gaa yi diina déglu leen ma wax leen, ci ay wolof la Yàlla wax mu bir leen. Yàlla di wax ci Alquran te gin ko wal asri, kuy jullit te gëm na gëm ko. Nee nit ñi ñépp mboole seen perte nañu, lu dul ña gëm te jëf yu baax gañe nañu. Te fekk ñoom dëgg la ñuy dénkante ak muñ gu sax ci Yàlla ñuy diglante. Doy naa xalaat ci jaam digganteem ak boroom, ca bis ba ni daje molan mooy ay solom. Doy naa xalaat ci jaam digganteem ak boroom, ca bis ba ni daje molan mooy ay solom. Ke gën ba faw mooy ke gën ca booba bis, kenu fa gën mooy kenu gën faw mu des. Ke gën fa Yàlla moo di jaam ba gën ragal, watuy tereem te topp lem luy ndigal. Ke Yàlla yónni muy sangug mbindiif yi, tey ilimaan ja jiitu luy yonen yi. Muhammadun sayyidina rasulu, mooy jaam ba Yàlla fonk, mooy xaliilu. Moo njëkk a jaamu, moo njëkket ak weetal, te moo sabab cig sunu am muy xéewal, te moo di jëmmi yërmandey rahmaani ci képp kuy mindiif bilaa nukraani. Mooy jaam ba xam ni bu meree sangam mer, bu gërëmee sangam gërëm ci bépp mbir. Yàlla ko wax: man yuti rasula faqad ataa Allahu ilma quula. Ku topp bi yonen ci wax ak i jëf, yow yaay ka topp Yàlla, yaa am jërëjëf. Jullil ñu yow Yàlla Ci ngën gi nooy jullee ci moom ak i ñoñam di képp kuy jullee. Moo wax te ay waxam boroomam nee na lépp ci ak wax yoom la mooy Yaasiina. Ku teew di dégg na jotal ka teewul, kooka jotal keneen ko moo ko teewal. Mu dellu ñaanal ak na tax waa jey toxal te soppiwul waxam ja mooy fit ñi yaxal. Ña teewe woon di gis di dégg di toxal, ñooy àndandoo yu wóor ya ñooy gaayey saxal. Te seen gannaaw la topp seen jeexit yaa, ña topp ci nganeel di seen baaxit yaa. Maam Abbas nee na ña topp ñooña topp leen ci sunna, ñooñaak ñeneen ña topp leen bil bayyina. Maam Abbas nee na loolee di wéy, noonee di wéy, di wéy, di wéy, di wéy, di wéy ba sunu tey nay wéy di wéy. Foo mën a jëm waxam jawal qur'aani ñooy lëkkaloog moo firi bil bayaani. Na Yàlla fay ko te fayit gaayam ya, ci ñun la yelloo mooy ka xam dayoom ya. Moom moo di ni, moom moo ni diine, moo di ak laa biire, ci wax ju wóor lu feeñ la ak la biire. Moom moo ni diine, moo di ak laa biire, ci wax ju wóor lu feeñ la ak la biire. Moo wax itam képp si yéen ak sàmm la, te dee si laaj ak sàmm lees ko sàmmloo. Lii moo waral ma jóg di laaye biire njaboot gi ngir seytaane laa di fiire. Maam Abbas nee na njaal géenu gi laa biire mooy wax koy wolof yu leer yu wóor te doo si gis luy nuru kaf. Du saaw ma niin, du lu ma miim ci mi mbir, waaye wolof nee na ku jaaxle dogu wor. Moom wax ji gudd gàtt nañ bàyyi mana, nañ yeewu te yeete nelaw yàgg na. Nan gëm bu wóor a wóor te jaamu Yàlla, te nu ragal Yàlla te weetal Yàlla. Weetal bu wóor jëmmu ja, weetal melo ya, te weetali jëf ya, te màgga solo ya. Moom moo di buur, amul beneen bu dul moom, mooy ka yayoo jaamu ga lépp moo ko moom. Moo bind nit ci coobareem jox koy ngëneel yemu joxul keneen ba lépp moom la ñeel. Dëndal ko suuf si, tàll ñadd muy lalam, def asamaan téegam ca kaw ci man-manam, def lépp luy duggat ci suuf di am amam, gu sell ñeel ko tëbb ko ci xam-xamam, far def ko sax muy kaka wuutu fii ci suuf, malaayika ak jinne yi ñëppay féete suuf. Maam Abbas nee na nit ki bu jaawale keneen ak bi boroom, mooy ka yayoo sanja ba moo yées si moroom. Moom Yàlla moo bind te moom te digle, mooy ka tere, moo tëkku, mooy ka dingle. Doylu waliis keneen ku ñëpp soxla, daw jam ci moom, kenn la moo di Yàlla. Moo bind lépp, nekk fépp, xam lu mu jaamul te màggal, waaye daal bul ne nu mu ak taxaweem ci léppi féppi nu mu doon. Doy na si sax xam ko sax walis naan lu mu doon. Lotte ngalam te moo di ngin mu mag ma soobul te xuusa geeju mag ña xawma luy jinne, luy malaaka, luy nabiyu ak luy waliyu, ngala may seen mayu. Ndaxam ku makka gën a xeñ ji gën a xam te am ca pey ba lool keneen dootu ka am. Te képp kuy xam la mu xam ci moom la jóge bu wóor te lii mu am mayam la. Seydina Muhammad moo wax ni buur bi dolli may ngëlam te ci yow ta booba Weesu nay rawante, kon keneen taxul ñiy wax. Keneen sax moo di kan ku dul njaboota mooy ka sang mooy ka gën. Moom lu ne yar ci sam xel mbaa sab xol du buur ba Yàlla jalla rabban raw na xel. Luumal ci xel te xol na fee sig màggal ak gu rëyal gu rëya rëy te xoog ragal. Nanuy sujjoot ci xol bi ak ci ruugi lu raw sujjoot ci jë ak it ci noogi. Foo mën a tollu dil taxoog toroxlu ak fugli yaakaar yërmandeem ji tey balu. Foo mën a tollu dil taxoog toroxlu ak fugli yaakaar yërmandeem ji tey balu. Bu mbir ye deeni ñu ni nii tab jaam moom day war a xam sangam te jaamu kay boroom. Yàlla wàccee na ay téere di jot ni waxam, yónni ci jaay ñamu tànn ñi ndawam. Ñoom ñooñu ñooy ña gën ci doomi aadama ci coobarey boroom ba lépp ak mbaaxama. Gaaya mu tànn sole leen xam-xam ya ak sekkereem ya, sotti leen mayam ya. Seen lim ba junni xaqadun 103 toli lu wóor la. Seen lim ba junni xaqadun 103 la ak ñett ak ñeent te lii lu wóor la. Mu fob si ñoom ñi tànn 314, te loolu moo wóor. Def leen ay ndaw yi jotal kàddoom ya ci nit ñi ak jinne yi ñey jaamam ya. Ñoom ñooñu ñooy ña gën ci doomi aadama. Ñoom ñooñu ñoo jotal na buur ba yónnee, kenn wurujul kenn desalung cik sonne. Mu dellu tànn te gënal ci seeni biir gaayey boroom dogu ga ñuy juróomi góor. Sayyidina Nuuhun wa Ibrahima Muusa wa Isa Ahmadul Hamimu sala alayhi wa alayhi sarmada rabbil musawwidu alayhi ahmada. Seen sanga ngi mooy géeri géer ñu góor ga kamak ta maggi mbir boroom jagooga. Seydina Muhammad moo di ka Isa ruuxullahi daan bege tey bege nit gaañe fi moom toog di nege. Seydina Muhammad te mooy yeneen ba ñu tuddoon ca Tawreet, te xeet wa gën ci darajaam ci bépp xeet. Seydina Muhammad moo njëkke woon te moo mujjee luy soleya, mooy sang bay seddale mboolem may ya. Seydina Muhammad nan sant Yàlla mi ko def sunub cër, nuy xeet wa gën ci darajaam ju rëy ja mbir. Nan bokku takku bokku topp sunna, tey dëddu seytaane ngiram ma bon na. Roy suñu njiit la Yàlla tagge ay jikkoom, kem la maneef jomm na kenn ni mel ne moom. Jàppal sa mbokk rëyalal mbokkoom ga, ngay wut wutal ko sak muccëg muccam ga. Ngeen di mu lente ca la buur bay digle, tey watu lente la mu def ak xëble. Ku ne na yéene sa moroom mi jàmm, te ngeen watuy wëllëre ñéppi sàmm. Nga am ta say moroom amul, santal buur te bokk kook mbokk ya, bul def mbir ma nguur. Te boo amul muñal, amaana mooy sa yiw, te muñ mu jëm nga moo di muñ yàggit mu ñëw. Baalal ka tooñ ci xol bu sedd tey balu, yow ka nga tooñ ku mel ne kii mooy kay falu. Na ngeen di dégloonte te ngeen di diisoo, ngeen bokk luy mbég ma te bokku tiisoo. Bu leen di ñooroonte, bu leen dogoonte, bu leen bañante te bu leen tongoonte. Bañ leen ci Yàlla, bëgg leen ci Yàlla, mere ngërëm lépp na nekk Yàlla. Bu leen dëddoonte te bu leen sooroonte, bu leen tëroonte te bu leen xiiroonte. Bu kenn añaane kenn, jullit du añaan. La gën a yàq jëf ju baax moo di kañaan. Bu kenn rëy, bu kenn roy lu dul lu baax, ci wax yi ak jëf yi na nekk seeni baax. Maam Abbas nee na Na ngeen nanguy dogal te xam ni Yàlla moo di ka xam, yéen xamu leen luy illa. Ka jébbal lay mbir Yàlla mooy ka noppalu, du mën a yem ku bañ ko ak ka jébbalu. Mo jaam bu bañ luy dogaluk sangam ba, lu war ci moom lu dul dugal kasoom ba. Sang ba xam te sañ ta man bu dogalee, jaam ba taxaw weddi ko nun kay jubalee. Maam Abbas nee na bul naw sa jëf te bul demoot ca la nga am, musul ci lii te bul nangoo di waaja xam. Bul gis nga neel di ñeel la ak lu mën a xew, ku gis nga ne lu rëy ci boppam mooy ka sew, te mooy ka réer te réere réeram ba mu jeex. Moo ndax abal ak moom la mi mbir dee ko jeex. Ab jaam meloom wa gën a wertaleem ga, wan soom ga, ñàkkam ga, réeram ga, ak doya deem ga, suuña deem ga yi dem di dem ci ay meloom yu yeesa ñii ñu ñépp xam. Ku weddi nii moo fàtte ak njaal beenam, tey fàtte fàttelu lu dig mu jeelam. Ndaxam ka buur ba soob defal ko ay may, waaye la war jaam bi ci lii du mooy na rëy. La may yu rëy waral ci jaabu xellu, sant boroomam, tiit si ñàkk sell. La alagoon Ibliisa may la iina, te moo alag Firawna ak Xaaruuna. Moom ñetti baat la tey waxi ni kuy dameel. Man mii watul ma fii fi man lii man la ñeel. Watul ma ak xeebaate ak ñeexaate, watul ma fat-fati, watul xaat-xaati, watul ma jeebaane, watul xeexaane. La gën a bon ñi yépp mooy reetaane. Watul ma ak bangam ci mer ba mel ne dof, watul ma ñax ba mu jotul doon tati kaf. Bul xaqataay di ree ca kaw bay xuuyu, mel ne ku say, mel ne ku naan bay jaayu. Maam Abbas nee na bul gëdd mag te bul waxit mag fen nga, waxal ne nee na gën a nooy sax juum nga. Maam Abbas nee na lu tee nga wax seetaat ko, ndéem kuy weddi nga, gëmuma lii doy na lu ñaaw ca weddi ga. Wegul te teey te jàng wax ci mbooloo, wax mooy balance gaañaaka wax te booloo. Dawal werante, wattu liy weddante, bul di xulookat, bul di kuy xuttante. Bu wax bare bay bëgga ñaaw, jógal te wey, te noppi noppi loo so ñoñ nga am way. Jàmbaar ja mooy ka not bakkan te wann mer, du mooy ka nërmeelu ba mu xaacu mbépp mbir, ba ñépp bërgal ko, ba ñépp wek ko, ba ñépp teer ko, ñépp daw waliis ko. Maam Abbas nee na kii moo di dof, kii ku ko seen dangay daw, moo xale réccu lu mu sànk ci ndaw. Wax ji du saay wax, ane man ci ji wax, yeneen ta wax may jottali lii moo tax. Maam Abbas nee na wax ji du saay wax, ana man ci ji wax, yeneen ta wax may jottali lii moo tax. Wax ji du saay wax, ana man ci ji wax, yeneen ta wax may jottali lii moo tax. Ne Yàlla buur bi may ñu ak tawfiixa, ci topp yi ndigal ñu am tasdiixa, ci darajay njool Makka may mu tammimu makaarimal axlaaqi wal muallimu. Nañ yam ci fii tey du lu jeex, dama ragal yokkat ci ñiy déglu ndigaale ak ndugal. May mottali wax bi salaati wassalaam ala alladi bi wajhihi wusti ghamam, sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi saadatina alkumali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.